Fu ne ci littoral bi, fu ne ci biir Ndakaaru, Farba Ngom nga buddi fa immeuble. Farba Ngom ab sàcc nga. Yaa yeey nag tey woote sa conférence de presse, gàddu sa di tëbaka dal ci kaso bi nga jëm. Yàgg naa la koo wax, ñeneen ñu mel ni man yàgg nan la koo wax.
Naby Vision.
Ku dem ci sama TikTok gis fa ay vidéo xam ni dal naa ci sa kaw yow Farba Ngom. Nee naa leen alalu askan wi ngeen jël tey jii nii maanaam naan ko, dinañ jëlaat sirengal bi jam ko ci seen xottu taat yi. Lépp lu ngeen mankoon ci alalu askan wi daañu ko jëlaat andiwaat ko ci gafak ak réew mi, parce que yéen a trahir askan wi. Farba Ngom ab saay-saay nga, ab doomu xaraam nga, naankatu deretu askan nga. Yow Cheikh Omar Anne, sa rapport bi bis bu nee bëcc ci taabul ji, yàgg naa koo wax, ñi ma yàgg a topp nee naa bawal bawal yi ak saalum saalum yi ak ñàmbur ñàmbur yi, baykat yi ay yet lan war a ut wëri Cheikh Omar Anne, fu mu fekk ñu fekk ko fa ñàkku ndayam, parce que ab sàcc la, alalu réew mi la sàcc, ñoom ñëpp ay sàcc lan. Abdoulaye Diouf Sarr, Covid 19 bi mu ñëwee moo fi nekkoon ministre de la santé. Abdoulaye Diouf Sarr yàgg naa koo teg fii, ñi ma yàgg a seetaan ba ci jabaram ji nga xam ne tey jii nii maanaam mooy cawlaay yoroon restant Covid 19, resto du Covid, nga xam ne ka ko doon jaay ginaar yi mu nga dëkk Malika, xam naa ko.
Naby Vision.
Waaw, ngeen di jaay seeni palaati ceeb naan malaat yeeg lu kenn xamul, di tappale di enrichir ci alalu askan wi di ko sàcc. Abdoulaye Diouf Sarr di nga wuy ji te kenn mënu laa tere wuy ji, te boo demee balaa la say mbokk gisaat li tax ñu woo la ba téele fa, di nga ko leeral ba mu leer naññ. Ay caaxaan baaxul. Mansour Faye di nga wuy ji, te boo wuy jee balaa ngaa dellu Saint-Louis, balaa laa say mbokk gisati, Umu Jàll sa ndey ji toog ci puus puus bee balaa mu laa tegati bët, li tax ñu woola muy alalu askan wi di nga ko leeral ba mu leer naññ ci sunu bët, ñu door laa bàyyi nga dem ñibbi. Loolu moom mooy dëgg. Sa mag, sa goro bi fi nekkoon di sa jëkkëru mag jiite woon réew mi di Macky Sall, dinañ ko woo, dinañ ko indi ci réew mi, dinañ ko atte. Lépp lu am lanteeg sénégalais yi ñu koy toppe du ko tudd ci turam ci bi mu fi nekkee ñu fal ko, dina ko leeral ba mu leer, wala ci kaso bi lay dee moom Macky Sall. Loolu du ay caaxaan.
Naby Vision.
Loolu du ay caaxaan. Te bu bi ngeen yaakaaree ni Sonko ak Jomaay dañuy politique, wala ñun ñii toog fii di live di leen dànkaafu, di leen saagay ndey, di dal ci seen kaw, dañoo parparloog Sonko ak Jomaay ngir ay affaire politique. Bis buñ ko defee ngeen xam ne saaga wun leen saaga, denc nañ saaga yoo xam ne te Sonko ndeyam a ngi fi di dund, Jomaay ndeyam a ngi fi di dund, baayam a ngi fi di dund. Sonko ak Jomaay dëgg leen àndeek ñoom ak wax ñu loo xam ne am nan yaqin ni dinañ ko doxal, te ñu gis leen ni jàpp ni lii ñii lan ñu wax ñoo ngi ci. Alalu réew mi di ngeen ko indi, di ngeen indi alalu réew mi ngeen sàcc. Man mii bi may nekk sa daara ja, sama magum daara jabaram yàpp naa ko jëlee ko gàtt di ko yóbbu gàdd, muy accouché ci kaw saret bi ma yor la accouché. Billahi wal kitaabi, man dund naa ko. Man booy Malika dund naa loolu bi may nekk ca daara ja. Alalu askan wi ngeen yàgg a sàcc.
Naby Vision.
Baykat yi di yàgg am ay problème. Demal ci monde rural bi, demal ci communauté rurale yi, village yoo xam ne tey ay 20 kër ñoo fa nekk tey sax waroon ngeen faa dem tey jii defal leen fa poste de santé. Fu ay nit di dund tey war nañoo am fu leen jige tey fu ñuy fajoo. Ngeen jàpp alalu askan wi di ko sàcc, jàpp alalu askan wi di ko tabaxe ay kër, jàpp alalu askan wi jël seen doom yi yóbbu leen Canada, fu ne ngeen yóbbu leen fa pour ñu jàngi, ngeen sàcc alalu askan wi di ko jox seen doom yooyu. Yaakaaroon ne tey Macky Sall du fi jóge, wala yaakaaroon ne Macky Sall bu fi jógee ki koy wuutu sax yéen da ngeen di continuer yi toog di enrichir di sàcc alalu askan wi. Yéen da ngeen di nax seen bopp, da ngeen di nax seen bopp bu baax a baax. Te lépp lu ngeen masa muucu ci deretu askan wi maa leen ko wax, dinañ jël suñuy serengal jam ko ci seen xottu taat yi. Lépp lu ngeen naanoon ci deretu askan wi daañu ko manque delloowaat ko askan wi. Loolu na leer ci yéen. Waaw, dina ana sama amoon naa fi serengal sax, seen xottu taat yi moom danañ ko bënn. Waaw, seen xottu taat yi yéen danañ bënn seen xottu taat yi yéen. Waaw, seen xottu taat yi danañ serengal yi dinañ ko jël ruux ko ci seen tuun yi, manque seen xottu taat yi, seen deret ji ngeen yàgg naan ci ñun, dinañ ko manque delloo ko ci gafak ak réew mi, parce que ay sàcc ngeen, ay workat ngeen, ay criminel ngeen, ay assassin ngeen, ay nit yu bon ngeen, doomu xaraab yi. Ba pare pikiir leen pikiiru dee.
Naby Vision.
Waaw, dinañ jël serengal bi manque seen xottu taat yi, alalu askan wi, seen biir yi dinañ ko bënn, muucu alalu askan wi ngeen yàgga naan, delloo ko ci gafak ak réew mi. Ba pare pikiir leen pikiiru dee, yéen ngeen dee, parce que amu leen njariñ ci réew mi. Lu yàqu ci réew mi rek yéen a ko yàq. Lu metti askan wi ci réew mi yéen a leen ko teg. Fan ngeen teg loolu? Fan ngeen ko teg? Li ngeen nekkee ci réew mi ba kañ? Seen affaire politique seen yi amu leen benn humanisme, benn yërmande nekkul ci yéen. Parce que bu ngeen amoon yërmande sax am na ci loo xam ne du ngeen ko def, ndax lan? Yërmande bi nekk ci seen biir xol yi. Bu ngeen jugee naan ay baax, ban baax ngeen baax? Te kenn ku ci nekk ci yéen dem leen ci seen famille yi, am ngeen ay mbokk yoo xam ne yell nañ ci tey ngeen jàppale leen ci teraangay àdduna ji ngeen yaakaar ne tey am ngeen ko te alalu askan wi ngeen sàcc. Ñi topp ci seen ginnaaw mooy ñi leen di xalamal. Mbokk mu ngeen am te nanguwu leen ak xalamal du ngeen ko dimbali. Mbokk mu ngeen di dimbali rek daa nekk mbokk mu ñàkk jom di mar seeni taat di leen xalamal.
Naby Vision.
Ni ngeen mel dafa ñaaw. Ni ngeen yàgg a nekkee ak sénégalais yi dafa ñaaw. Ay nit yu bon ngeen, te du ngeen am fenn wàllu, du ngeen am fenn ndimbal, du ngeen am fenn soutien sénégalais yi. Doomu xaraam yi ngeen doon sàcc alalu réew mi nag di leen ko doon jox, ñooñu moom di ngeen am seen soutien. Mooy maire ya ma gis tey ñu naan ay Lat Diop, ay affaire maire yooyu. Dem leen ngeen xool leen fan dëkk, Géejawaay ak Parcelles, demal ngeen xool seen jëkkër yi. Genn wàll gi seen jëkkër yi dañoo AVC, ay naqar lan teg seen jëkkër yi, amuñu benn njariñ, toppatoo wun seen doom yi, toppatoo wun seen jëbër yi, topp politique guddeeg bëccëg, talun ci wan rek la ñuy ut. Topp ñu politique ngir seen doom yi dee ci géej gi, seen doom yi nekk ci géej gi tey mën a indi aw jën, napp ko, jaay ko askan wi, am ci koom-koom. Seen doom yooyu taxu leen a topp ci ginnaaw Lat Diop. Lu nu wan dong genn wàll googu. Man Boy Malika maa ko wax, ci banlieue bi laa dëkk. Dem leen ngeen seen biir kër yi, maire yi ngeen gis démb ñu naan Lat Diop di yuuxoo ko daanoo ko dal laa la wax. Demal nga xool seen jëkkër yi, genn wàll gi seen jëkkër yi dañoo AVC, amalul njariñ seen borom kër yi.
Naby Vision.
Amalul benn njariñ seen borom kër yi. Ay tappalekat lan, ñoo yàggar yàq réew mi, ànd ak politiciens yi. Parce que yéen maire yi, bu doon am ngeen fulla, am ngeen fayda, takk ngeen seen digg yi pour seen doom yi ngeen jur tey dund ci teraangay réew mi tey. Politiciens yi nii ñu ñuy fowee du ñu ko fowee. Ay doomi xaraam ngeen, du ngeen ay nitu dara. Waaw, du ngeen ay gor sax, rusu leen tey caméra yi di leen jël di leen wane tey ngeen taxaw naan ay sàcc yuñ jàpp, ngeen taxaw tey naan diw deful dara, diw deful dara. Lat Diop, dossier ministre des sports bi mu ko yoree ñëwagul de, dossier boobu ñëwagul de. Dossier bii ñëw ak feeñal bu ñu feeñal la rek, mais bàyyi leen ba rapport yi wàcc.
Naby Vision.
Bàyyi leen ba rapport yi wàcc. Lat Diop, waxuma la dossier bii ñu ko arrêté de, am na beneen dossier bu koy xaar. Dossier bii Lat Diop bu ci génnoon sax am na beneen dossier bu koy xaar. Amuju ku ci mën a raw. Bu leen neexee nag takk seen làmmiñ ñu rëy naan waaw politique nangam sangam, Ousmane Sonko yanu coow lépp sëf ko Sonko. Bu leen neexee ngeen def ko, mais du ngeen rëcc, te loolu du jàll. Loolu du jàll, du jàll nag. May wax nag waa Pastef ak sympathisants yi nga xam ne tey bu nu sañoon tey waa présidence am majorité assemblée nationale, ma leen di wax ni ngeen xippi seeni bët te yokk seen intelligence, yokk seen patriotisme bu baax a baax, te xam ne gis ngeen ay législatif moo gën a compliqué élection présidentielle. Wax naa ko ci sama live bi passé, législatif dafa compliqué te gars yi ay doomu xaraam lan, ay doomu xaraam lan.
Naby Vision.
Ministre de l'intérieur, am nañ ci yow yaakaar parce que doo ab politicien, ab général nga bu nekkoon ci armée bi tey ñu am ne am nga yërmande, bëgg nga Sénégal yi, jub nga te am nga imaan, ragal nga Yàlla. Tëddeel njaaxaanaay bu baax a baax a baax a baax, bu leen may lenn lu nu wax naan gars yi dañ ñoo sàcc ak lu kenn xamul. Général Jean Baptiste Tine, man Boy Malika maa ngi lay woo ci élection yi.
Loo man ci mu transparence, loo man ci tey tëj seen gémmiñ ba dun am lenn lu ñuy xaseeg di ñu ko saaga, ngir Yàlla dang ñu ko defal. Boo leen mane, boo mënee faral opposition bi sax, faral leen. Waaw, Jean Baptiste Tine, ministre de l'Intérieur, opposition xuur dabb bii, boo leen mënee faral sax, faral leen. Mais nguur gi moom, ngir Yàlla war a suuli xii, bu leen ko taqal, bu leen ci taqal lenn. Te am na lu ma leen waxoon nag bi élection présidentielle yi passé, nee naa leen élection yoo xam ni ñun organiser wuñ ko ak nin leen jéppee, te gis ngeen nin leen wan.
Naby Vision.
Élection yun organiser ci transparence, bis bu ñëwee ñu def ko ci réew mi, di ngeen xam ne sénégalais yi génn nañ ci seen sari nday yi. Nii laa leen ko waxee woon.